Sëriñ Aliou yéenu murit jàmbaar ja doon moom ba dara may bëgg marsiyal ne leen ko ay dara. Ku bëgg bàyyi Sëriñ Lay Diouf jógal taxaw ñu magal Seex Aliou Diouf Lambaye jar na ko. Ay dara Seex Aliou te moo di Seex Aliou Diouf moom Lambaye jàmbaar la woon moo tax mu teel a gàddaay. Moom Lambaye jàmbaar la woon borom Lambaye moo di donay Sayyiduna Aliyu te ñag nga mel xam nañ ne mooy waliyu. Borom ñi dégg Lambaye te ñag nga mel xam nañ ne mooy borom Lambaye ngir cag ndawam la ne bëre fa Lambaye maa ngi jébbal xaw ma jaay jaay. Dëgg bi maa ngi jébbal Seex Aliou Diouf Lambaye ngir cag ndawam la ne bëre fa Lambaye ne maa ngi jébbal xaw ma jaay jaay.
Ku fi nekkal Cheikh Aliou Diouf Lambaye jugal taxaw ca kaw màggal ko jar na ko. Ala waa Lambaye jug leen màggal Cheikh Aliou.
Ci dëkk bi cag ndawam la ne bëre fa Lambaye maa ngi jébbal xaw ma jaay jaay. Mami Sëñ Lay Juuf a baax, mami Sëñ Dam Juuf a baax, ay Juuf ca Lambaye ngir cag ndawam la ne bëre fa Lambaye maa ngi jébbal xaw ma jaay jaay. Maa ngi jébbal fii ci Lambaye ngir cag ndawam la ne bëre fa Lambaye Maa ngi jébbal
Ci dëkk bi. Ci dëkk bi.
Lambaye ne maa ngi ku ma soppal Seex Aliou Diouf ca Lambaye ngir cag ndawam la ne bëre fa Lambaye di jébbal ji man xaw ma
Seex Aliou borom baax.
Sëñ Lay Juuf a baax, maami Sëriñ Ahmadu Juuf ngir cag ndawam la ne bëre fa Lambaye Maa ngi jébbal xaw ma jaay jaay.
Ci dëkk bi.
Fii ci Lambaye, fii ci Lambaye, fii ci Lambaye ngir cag ndawam la ne bëre fa Lambaye maa ngi jébbal xaw ma jaay jaay.
Ci jaglam la ne bëre
Am na ndimbal Seex Aliou, am na ndimbal ne maa ngi jébbalu man xaw ma jaay jaay.
Am na ndimbal.
Am na ndimbal Seex Aliou, am na ndimbal ne maa ngi jébbalu xaw ma jaay jaay.
Am na ndimbal ne maa ngi jébbalu.
Am na ndimbal, am na ndimbal ne maa ngi jébbalu xaw ma jaay jaay.
Ne maa ngi jébbalu.
Am na ndimbal Seex Aliou, am na ndimbal ne maa ngi jébbalu xaw ma jaay jaay.
Ne maa ngi jébbalu.
Xaw ma jaay jaay. Ngir booba moom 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 Seex Sidi Muxtaar mooy sëriñam te mooy Seex Muxtaar ca moomaat ca moomaat ca moomaat la Seex Momar Maane na suuga jébbal Bamba naa ko waane mu naa ko dem naa Makka ko dem naa Makka ko dem naa Makka dem naa Gànnaar gisuma sam kem, gisuma sam kem, yaay doonay Muxtaar am dal xalifa Laay def naa la ngay kunti yu tey bilaay. Seex Bamba naan ko maay doonay Rasuul sa jant, maay borom musool. Lu tekke ayat ba jaxaa wasasin Sëriñ Aliou Diouf di daanuy bés bési lu mat juróomi guddi lekkul naa lu dul ci leeri Bamba kooka neenul. Keroog la xëy rañaane réewum Lambaay, tàggoog Sëriñ Mor Maane dal di gàddaay, fekk Sëriñ Tuuba fa néegi Tuuba nosu ga jébbal ko te naa ko kooba kooba laa niki maa lay yaa ñi me àll maa yaa ñëw gaynde. Mu naan Sëñ Bamba jaayante naa man dootuma dellu saa kër, mel naa ni xon xoleer di mel ci suukar. Keroog Sëriñ Masamba Fall moo seere njébbal ga ak Demba Baro Kabir. Keroog la jox Seex Bamba ruu gay bés bési daan di jooy fi kanamam ca wasasin. Loolaay lalub xalifa Amdil Mustafa. Keroog la Bamba sënc Tuuba ba ne fa Seex Bamba naan ko nangu naa sa njébbal bis boo dundee ba dellu làmbaay làmbal loo làmb daj jébbal ma maata yasara lu yolo mun waccal ma maata sara. Keroog nga xam ni may doone jilaay may ran mu xarnu bi ani niiraay. Fekkoon na Seex Demba Baroy laaj Bamba gaayu ko santel kër nga naa Seex Demba. Seex Bamba boole koog Sëriñ Demba Baro bisu keroog ñu ànd dal di fajaru dem Louga loo santel fa maam Demba Baro kër gu rafet waa xam ni duñ fa sabaru. Ca woowa yoon sax na faan mu sotti ci ndigal Seex Bamba kooka sotti. Seex Aliou gisul Sëriñ Tuuba, gisul waa Lambaay, gisul Bawal, Bawal gisul ndey ki baay. Foofee la njëkk a dugg yoonu tarbiya, mu dellu ànd ak moom ba Ndar muy tarxiya. Rot na fa Ndar, yalwaan fa Ndar ren ba déwén. Su fekke woon jihaar ja ren di ña dawoon ngir ngërëmal Seex Bamba ak Seex Demba ak ngërëmal buur Yàlla ak yeneen ba. Seex Musaa ne mooy rahmatan lil aalamiina tura hamdan rasulan xad yasuudu hurra salla alayhi lahu bi salaami wa alihi wa sahbihi al-ahlaami. Maam Demba wan na ko fa Maamaas Kamara ba muy siyaara la ko ci sawara. Mu naan ko dellul Mbàkke fekki Bamba dammi nga suñ ngërëm yi wum nga lamboo. Xal yu Juuf yow wum nga lambi lambaay am nga fi lom noo ko ci ndey ak i baay. Seex Demba ak Seex Bamba man Maas Kamara maa leen joxoon werdu fa Ndar doona miraar. Ca mooma la Bamba daal di woolu Sëriñ Aliou Diouf ne kii mat naa wóolu. Mu daal di tàggu booba Seex Demba Baro, mu ne ko wujjil Bamba xaw xa ngay baro. Mu jaari gétt Ndar siyaare lamp Seex Ibra Faal kibar ba dootul namp. Ca moomaat la Seex Masamba faatu faatu fa Ndar ma sub la woon mooyaatu. Moo doon Sëriñ Masamba Kan mu baax ma. Seex Bamba marsiyaal ko ngir maqaama. Seex Mayib Njaay la ca Bamba yónni Mu doon nu far dongoom ya xëy di yónnee. Keroog la Seex Aliou Diouf ñëw Tuuba ci xaasasin leeram gasar na booba. Jox ko bataaxalab Sëriñ Demba Baro ridan minallaahi kariimil akbaru. Bisu keroog ba muy nuyoog Seex Bamba la ne ko am nga ngërëmal Yonent ba, Yàlla gërëm na la ba xëy gërëm la, Yonent gërëm la, lii gis gërëm la. Ridan wa rahmatan minallahi badi xayrun min addunya wa ma fiha jami. Seex Bamba naan ko di kay weeku dellu réewum Lambaay, man Bamba lamb naa la gën ji Lambaay. Def leen nu màggal Seex Aliou Diouf Lambaay, loo lamb daj booye fee yóbbul ma sa gis ne gan yow sànnil ma. Seex Bamba naan ko hadis ne alwalidu walidaani waaju la songati ma jàmbi daani. Seex Bamba naan ko loola mu daj booye fee yóbbul ma lu diis a gis ne gan yow sànnil ma. Seex Bamba naan ko del dem di dellu si soo mën a mee dikkal def naa la ngay doon Aliou déggal. Keroog la Seex Aliou del si Lambaay, njébbal ma dal kenn dootul wàlli caay caay. Néeg ya fa doon dookaani teen fa Lambaay di jébbalu watoo ko tuub ñu naa saay. Ca moomaat la teen tanoor kalaame Seexi Bawal si bëgg a fay lislaam. Jërbaat ba moo jébbalu dem tuubi ndeyam di jooye mu naa ko tuubi. Seex Babakar Jërgaan Sëriñ Mor Maane Seex Aliou Diouf Lambaye, Seex Aliou Diouf Lambaye, Seex Aliou Diouf Lambaye. Ku bëgg bàyyi Seex Abdoulaye Diouf jógal ñu màggal Seex Aliou bàyyi Sëriñ Cerno Diouf Lambaye. Seex Aliou Diouf Lambaye leen ko daane keroog da leen a woo fa pencum Lambaye leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog da leen a boole sotti limbal ñuy kenn kennoo far ba jaangay dal muy bocc ay gobar di feeñal ndam di boole dóor ak yeew amul fam jàmm. Danaa ba leen Seex Bamba mbaa ma leen di kur yëpp ma nga naan ba ma Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ne ko da ngay kàcc, nun dañuy dem Tuuba, nun dañuy dem Tuuba, nun dañuy dem Tuuba. Foli la tey tekki sa ndomba tànk moo gën a yomb lii nga wax moo lànk. Cheikh Moussa Ka ne su la ko gëmul yëral gi saawu sa góor kon de nga xam ne gaa yi Bamba ñooy góor. Cheikh Aliou déglu ma wax la la mu def fa Lambaay mënee su ko bind saxal na laay laay dàq na kéefër ga saxal islaam ga tubloo na ceddo ya defar diineem ja tubloo na séeréer sa toxal xiram ya tàbbi garmi ya wasal kàngam ya. Moo tax ba jaami géej jaamu Yàlla jaraaf jaar si Mbàkke kër Maam Balla séeréer sa daa jongal di naan de xaayaan tey ji ña ngay xasida ñaar di yalwaan kabaaki baak mexee gi pencam Làmbaay doxal na làmb ya saxal fa laay laay penc mu daan sabaru maa di yoote tey ji ña ngay màggal di dox di woote. Seere so mooy Tuubaa ki kër Maam Cerno daf leen di nu màggal Seex Cerno Juuf Làmbaay màggal si na Làmbaay fi doomam Cerno. Seex Musaa ne déglu ma wax la fam dox ak Maam Cerno te tuuti laa ca xam ba jur am Cerno. Ci xaama jey sa sin la Bamba dem géej loolay Sëriñ Basiiru mooy géej. Sëriñ Aliou Juuf di fab hadiyaam di yot si Maam Cerno ma doon xalifaam ba muy juróom yaari at ak lu topp Seex Bamba dellu si mu daal cay topp Maam Cerno fekk na ko néegi Làmbaay fasari daw leen di demee leen saay gis boog mooy boog mu xadimaati donga ya déngoo nan ko fii saadaay. Sëriñ Mamar Jamboog Sëriñ Mbay Penda Sëriñ Matar Samba nga ay Cheikh Absa Mbacké nga ci yoon way yëngal limb ya ak xacc ya Cheikh yi ràbbal Cheikh Thierno Absa Mbacké, Cheikh Massamba, Cheikh Moussa Mbacké doomi Bamba ñooy santi maam Thierno keroog fa Lambaay seen xar kanam ya lumière lay sàmbalaay. Cheikh Aliou ngaram nga lam ca def ci ay jaloore mënee su ko lim moo bëri manoore. Ne nañ keroog rey na ci giiru xamban lu mat juróomi yaar ku ko weddi yaa bon bëy yaa talaa biir ya mënee su ko lim ak yëkk yaa sikke de moo di yaaram seq yaa tëgg ya gaay suqi dafa def angaar ba tanay saqi keroog goney këram ya rattak ren di lañuy liggéeyee gan ñe toog ba mandi. Bisum keroog la soxna Faati daanu sa xaw nag kër ga dal di kaanu moo tax mu jur xalifa Moodu Faati yal na ko Seex Bamba fajal ajaati. Keroog la yaay jeer mooy wali mata sarax ko aw nag ak ilam ak i mata xaboon bu noppee màgg laajal waa Kaba fa lañ ko jiitalee fa kër fara Kaba ñoo ñaay na jaay Cerno Juuf tàggal ma su doon ca baawoon te abal ko réew ma loolaay lu doomam nga tudd Cerno ba mu juddoo mu faru ko tuddee Cerno. Yàlla na Yàlla may ko mbooti Cerno bi jaay Seex Fallu ki moom bi xarnu fekkoon na Seex Aliou bay fa dagga 12 fa kër gu mag keroog la jox dagg ja sunu maam Cerno muy abiyaam ak lu na toon kër Arno mbokki Sëriñ Tuubaa ya am na Cerno mu waddu leen te gàdduwul fa daay no maam Cerno seereel ko ngërëm lillaahi ba ne ko léegi gis lu rëy billaahi gannaaw ngërëm lii la santi Mbaabay ngir bañ a dend ak teen fa néegi làmbaay ngir at ma teen te noon di woo murid yaa la noon man du ma ni dëkkateen murid ya teen di ko neexal may ko mbooleem koy ko mu xuus ci seen biir xaaju gàddu ngoon ga keroog la teen lakk le kër ga takk junjung ya ak sabar ya yépp lakk ca mooma at la ñàkk ndomb ak tànk tubaab ya wëlbatiku dal koy sàkk am na fa ay at dellu sanc sooya foofa di kër maamam defar na tooya foofa la dekkale baraw la meya ak teñe la falu ci wàllu maam ya mu sanc baak ngir bëgg a yokku lislaam ak bëgg a diyaam di dem ca maam daam